Li ngay dégg ñu naan bis bu àdduna di tukki, bis géej gi débordé, asamaan si tijjeeku, bidéew yi jaar fii, yooyu yëpp dara amu ci. Bis bu àdduna tukki, yooyu yëpp dara du ci am.
Ah bon?
Déedéet, c'est faux.
Ah, loolu ñu yàgg nañ koy dégg.
Yooyu nga yàgg dëgg, ma amul. Àdduna bu tukki dara du xew. Nam la ko waxee ci sortu Yaasin. Moo ci am fépp benn yuuxu xaaj.
Lépp.
Xandang. Benn malaaka mooy yuuxu rek, ñëpp ni sarax.
La ilaha illa, dara dootul nekk.
Dara dootul nekk. Léegi nag événement yooyu ngay dégg nag, alxuraan di la ko wax: iza samaun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat, iza samaun fatarat wa iza alkawakibu ntasarat, iza shamsu kuwirat, iza nujumun kadarat. Yooyu ngay dégg, événement yi mu ko wax, wa iza albihaaru fujirat wa iza nufusu zuwijat bi doon mawudat suilat bi ay zanbin xutilat. Yooyu yëpp ngay dégg, bu ñu dekkee ba pare lay am. Ci yooyu ñëpp a koy fekke, ñu jëkk ña ak ñu mujj yi, ñëpp a koy fekk. Xam nga àdduna bu doon tukki ci façon boobu, kon ñu fi mujj rek koy fekk. Kon loolu yàlla di wax, bis bu asamaan si tijjee ko ak suuf si jaar fii, géej gi jaar na le, kon boobaa ñooñu rek koy fekke.
Waaw, dëgg dëgg.
Mais lii nag moom ñëpp a koy assister. Taxaw nag mu commencé le big rip, loolu scientifique tuddee le big rip, la grande déchirure. Maanaam asamaan si, molécules yi ñooy commencé di détaché wu. Da ngay gis ni biddéew yi, yàlla dafay dëgg delloo le néant absolu. Xam nga le néant mooy neen, moom lay indiwaat neen. Alam bi yëpp daf koy delloo ci neen.
Mu nekk neen, dara dootul nekk.
Dara dootul nekk. Léegi pour cela dafay commencer décomposer galaxie yi ngay gis. Ñoo ngi taxaw ci beneen planète ñun bu ñuy tudd Ardu Zimzim bu rëy. Yaa ñu dugg ci beneen univers. Univers boobu mooy univers u barzaq, mooy univers u yowmal xiyam. Aljana univers boppam la. Bu ñu duggee ci univers boobu nag la ñuy taxaw nag di gis suñu univers ni ko yàlla di détruire. Nga gis nag planètes yi, galaxies yi commencé disloqué wu, di tas, biddéew yi commencé di toj tay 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 tay, nekk ay gaz. Nga gis gaz bi, molécule gaz yi di décomposé wu, nekk ay atome. Nga gis atome yi di casser, libérer seen protons yi ak seen électrons yi. Nga gis électrons yi ak protons yi toj def ne dellu nekkaat ci ay boson de Higgs ak nekkaat ay particules de jauge, ay boson de jauge, nekkaat le néant absolu, delluwaat le néant absolu. Ñëpp gis ko, ñu xam ne àddina bi ñu nekkoon, c'est fini définitivement. Mais suuf si moom yàlla daf koy récupérer ginnaaw bi mu ko vidé. Wa izal ardu muddat walxat ma fiha wa taqalat. Waaye nag wa azinat li rabbiha wa uqat.
Uqat, wallahi.
Donc yàlla daf koy récupérer moom suuf, dafay mujj di boole ko ci aljana yi, am yenn ci jaamam yi ñu fay dëkkee ci suuf bii, parce que dafa jaamu yàlla, dafa sàbbal yàlla. Moo tax moom day tax yàlla daf koy boole, daf koy def ab aljanna, am ñu fa dëkkee ci. Instant boobu nag la ñuy indi nag ci suuf boobu, ci ardu boobu di ardu Zimzim. Séparation bi soog a commencé. Ñu àtte nit ñi ba pare, ñi war a dem aljanna jaar ni dem fa, ñi war a dem jahannama jaar ni dem fa. Ñi war a dem safara nag, ñu lonk leen ay jéng ak i chaîne, xëcc leen, dër dëre leen jëme jahannama. Ñuy dem ba ñu indi leen ba ñu sunk sukk tiim aljanna, safara tiim jahannama. Ci li ñu soog a gëmee ni dëgg-dëgg yàlla daf ñu nar a dugal fii kon, parce que ñoom lañ naan noo xam naa ni mën na nekk yàlla daf ñuy tiital rek, mais duñu fi dugal quand même. Ñu bëmax leen biir jahannama.
La ilaha illa Allah, yàlla ci yàlla musal.
Amin.
Wal iyaazu billah.
Buñ leen bëmaxee biir jahannama nag, nga gis ñu chuté ndeysaan. Xam nga jahannama ci boppam ay xeer la, mais terrain bi dafa accidenté. Nekkul foofu fu tàlli foo xam da ngay nangi nangi dox di dem, déedéet. Ay teen da ngay jafandu fii, yéeg fii, lonku tànk fii, noonu nga fay doxee.
La ilaha illa Allah.
Moo tax yàlla di la wax nag foofu ñu nar a dëkkee ji ñoom ni mu mel. Ci suratu kile hal ataaka hadiisul gaashiya wujuhum yawma izin xaasi'a aamilatun naasiba tasla naaran haawiya tusqa min aynin aaniya laysa lahum taamun illa min darix laa yusminu wala yuxni min juu. Gis nga mu ne ñoom dinañ dikk ci bis bi nga xamante ni bis boobu di nga gis ay kanam yu lëndëm ndax tiit ak gàcca ak torox tànge boo xam ne dal na leen, torox tànge ak gàcce boo xam ne dal na leen bis boobu. Gis nga seen kanam yi lëndëm, ñu préparé wu fas yéene subir ay catastrophe. Yàlla mu ne ñu taxaw fas yéene pare pour subir ay catastrophe. Ñu sànni leen ci biir safara.
Hamiya. Foofu ci jaana boobu duñ fa naan lu dul ay dëtt. Parce que
Tusqa min aynin aaniya.
Tusqa min aynin aaniya.
Wallaay.
Ay dëtt la yoo xam ne ci seen yaram lay génne. Maanaam ni leen sax jaanama di lakkee, ndox yi ni muy baxee di seen yaram Di xelleeku, day topp xur yi dem nekk benn déeg, moom la ñuy daw sëggaat di ko naan nii comme ay jur.
ñoom lay jóge. La ilaha illallah.
Mais day mel ni métal, day mel ni maanaam betteex boo baxal ba mu ndox nekk ndox. Noonu lay nirool, mais bu ñëwee quand même dañ koy naan mal parce que dañuy mar mar bu méttee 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 boo xam ne Mu ni non, déggoo li ma la wax, dafa mel ni betteex boo baxal ba mu nekk ndox nga koy naan.
dafay tàng. La ilaha illallah.
Mais parce que da ngay xam nga kuy capable naan loolu mooy mar bi mu mar ëpp na, metti na.
Non, attanatu ko.
Ba àttanutu ko, mais terewul lu lekk liquide rek da koy naan, lépp luy liquide rek da koy naan. Bay boobu mu nekk weñ gu ñu baxal ba mu nekk liquide, mais l'essentiel da koy naan parce que au moins mi ngi am espoir ni lii su ma ko naanee, même bu dee benn toq fraîcheur sax dana ma ko jox ci sama xol bi ndax mar bu metti bi ñu nekkee.
Laysa lahum taamun illa min darix.
Waaw, garab yi ñuy lekk ay dég la.
Xum, mag ñi dañ ko tuddee xum-xum.
Waaw, moom la ñuy wax zaqum. Garab gi mi ngi tudd zaqum, mi ngi sax ci digg jahanama. Bu doom yi boo ko gisee comme ay bopp seytaane, maanaam da ngay gis ku ñëw bu jub garab gi sax wëlbati ko daw ndax ñaawaayu doom bi, mais xiif na xiif boo xam ni fokk mu jéem a lekk quand même, n'empêche que dina ñëwaat. Day daw ba fële dellu siwaat. Bu dellu siwaatee, buy dagg doom yi da koy xëtt yaram bi, da koy daggate.
La ilaha.
Mais tout ça nag mi ngi ànd ak souffrance su lakk gi. Da koy dagg sàqami ko, muy xotti gémmiñ gi mu koy wann, te nag du ko yokk duuf, du ko reggal.
Waaw.
Da lay yokk xiif, maanaam bu ñu lekkee loolu da leen di yokk xiif.
Waaye du leen reggal.
Du leen reggal, du leen engraissé. Noonu la ñuy nekk biir jahanama. Fa amma lazina shaqu fa fi naari lahum fiha zafirun wa shahiq. Yàlla mu ne da nga fay dégg ay jooy ngay dégg ñu koy def bu ñu nekkee biir jahanama, ak ay sanglots, maanaam ay wonk, ay wonk ak ay jooy, ndax ni leen safara si di lakkee seen yaram yi dafay bax. Wa iza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Wa hiya tafur, ñuy bax. Xam nga fiiwul ni dañoo nekk ci biir safara soo xam dafay bax, mais moom ñoom ci seen bopp ñooy bax, dañuy bax seen xol bi, xol bi day tëb ba ci gorge bi nii di delluwaat. Seen poumon yi da ngay dégg mu am box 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 box, poumon yi.
La ilaha illallah.
Poumon yi mooy bax di bax bax. Moo tax mu ni ñoom ñooñu dañuy bax. Wa iza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, dañuy ñuy box boxi. Moo tax du ñu mën a yuuxu, jooy yi ngay dégg, parce que xam nga pour que nit ki yuuxu, les muscles intercostaux yi nga xam ne mooy contacter le corps thorax Thorax bi, waaw, mooy tax sa dënn bi
jox force. am force bu mën a.
Muscles yooyu dafa lakk ba fondre. Poumon yi, gaz yi ñu ci nekk, safara si nekk ci biir gaz bi moom lay génnee. Moo tax bu yuuxu noonu nga dégg dafay yuuxu benn yuuxu boo xam benn cri lay doon, ouh, noonu la ñuy yuuxoo, ouh, loolu ngay dégg ak noonu rek lay def, ouh ouh ouh, noonu la ñuy yuuxoo, parce que en réalité safara bi mooy génn, day mel ni day compressé pouf, ndax li muy bax ci biir chair bi. Bu ko defee noonu la ñuy baxee ci biir jahanama, nekk foofu di lakk, di baagante diggante zaqum ak dex googu nga xam ne moom la ñuy naan pendant des milliards et des milliards de siècles, ay milliards d'années. Xaw tuuti dañuy toj, xaw tuuti dañuy exploser, ndax ni seen yaram yi di boxe, mais ak rage mi ñuy àndal, parce que da ngay mer, dañuy mer ñu nekk biir safara.
La ilaha illallah.
Ànd ak bépp xeetu douleur, bépp xeetu métit day nekk ci ñoom.
La ilaha illallah.
Maanaam tey jii da nga am bëñ buy metti, am nopp buy metti, am bët yuy metti, am xol buy metti, am oom yuy metti, am ndigg luy metti, am bopp buy metti, ba pare nag nekk biir safara.
Da ngay dem ba doo xam lu
Xam nga douleur yi ma la wax, benn bu ci nekk dootoo tal dara ci àddina.
Wallaay wallaay.
Imagine na nga boole yëpp ba pare, boole koog nag nekk biir jahanama.
La ilaha illallah.
Di dox. Dañuy ñaan Malik, Malik, waxal sa borom mu rey ñu, ñoom ñi nekk jahanama.
Maliku niiraan. Mi garde safara.
Malik mi garde jahanama. Malik, waxal sa borom mu rey ñu benn yoon. Malik, waxal sa borom mu rey ñu mu jeex. Loolu rek la ñuy ñaan, mais Malik du leen tontu. Loolu ñoom dinañ ci nekk ay milliards d'années, ay milliards de siècles. Malik, waxal sa borom mu rey ñu. Parce que ñoom liñ bëgg mooy dee mu jeex quoi. Buñ ko defee lu yàgg a yàgg ci la leen Malik soog di tontu. Ni leen bu leen ma interpellé te bu leen ma woowati, yéen fii ngeen di sax ba faw.
Ñu bàyyi Malick. Yàlla rey ñu benn yoon mu jeex. Yàlla rey ñu benn yoon mu jeex. Parce que safara si ñuy dund noonu mënuñu ko supporter, dañuy jéem a yéeg di génn. Da ngay gis ñuy yéeg bu nekkee biir jahannama, parce que mënoo toog, foog nga jéem quand même. Même ci seekan yow mënoo ko, mais da ngay jéem quand même. Da ngay gis kuy jéem a yéeg, dañ koy bàyyi muy yéeg. Coono bi muy daj ci yéeg gi mooy gën a metti safara si mu nekk.
La ilaha illallah.
Mais quand même day jéem. Buy jafandoo dafay mel ni ci ay paaka lay jàppandu yu ñaw yoo xam dañuy xotti loxo yi, muy jafandu quand même.
Muy
Da ngay gis ni seen tuñ yi day clipsé wu, day dem ba kole, dootu mën a tijjeeku. Moo tax da ngay dégg yooyu la ñuy def, parce que dootu mën a ubbi seen gémmiñ ñi, waa dootuñu ko mën. Moo tax dañuy wonk rek, zafir wa shahiq.
La ilaha illallah.
Yàlla mu ne yooyu la ñuy def ay sanglots. Oh, ñenn ñi noonu la ñuy yuxoo. Bu ñu yéegee yéeg ba ci kaw ci cat li, Malick da koy këdd, da koy wéq rek mu waddaat, mu kalaw lawi waat waddaat lu sore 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 sore. Bu jógee rek day jóg rek tàmbali yéegaat di jéem quand même. Noonu rek lay jàppoo, du bàyyi. Léeg-léeg mu daw, mar wi di ko, mar wi mëntu ko supporter, muy ut benn particule ndox rek ngay wër yow, benn particule ndox, toq ndox boo xam ne di nga ko mën a ñaas ci sa làmmiñ wi rek, mu xaw a niroog luy tooyal sa xol.
Ndeysaan.
Moo tax dañuy wër liquide, mais tef liquide boobu rek mu nekk mooy liy dañewaat ci seen yaram yi rek di xelleeku di dem foofu. Loolu rek fi ne, moom la ñuy dem di ko naanaat. Naan gi ñu koy naanaat dafay alimenté waat seen yaram pour que ñu gën a mën a lakkaat muy tooy.
La ilaha illallah.
Mu ñu koy bàyyi, bu ñu demee zëqum lekkaat la ñuy lekk du leen suurloo, da leen di yokk xiif, ba pare da leen di gën a jeexal, ba pare dafay alimenté waat seen yaram pour safara gën leen a mën a lakk. Da ngay gis koo xamante ni si deru bopp bi danaan charrette teggeeku, gis der bi day arraché wu. Xam nga bu ñu taxawee déjà seen jahanama ak sorewaayam, avant ñu ciy dugg, am ñoo xam ne ferñeentu safara rek moo leen di romb rek ñun kukk. Wa iza ra'aw min makanin ba'idin sami'u laha sayiqan.
Dafa leen génn.
Taxayuzan. Waaw, dañ bu ñuy dégg safara de loin, dañuy dégg sa fureur, riir mi kër, riir moo xam ne boo ko déggee rek yow sa àddina day tukki. Riir bi rek, riiru jahanama rek, boo koy dégg rek mënatoo ko supporter. Te ay millions de kilomètres la leen di sore encore. Ñuy gis ferñeent yi naan tay, ferñeent yi day toll ni giléem, dafay romb ay nit nii rek vif ñoo ñuul kukk.
La ilaha illallah.
Noonu la ñuy nekkee biir jahanam. Commencé cey yaa way la naa, ay waay ñun de ñun pertaange ñeel nañu, inna kunna mina zalimin. Ay waay ñun de inna kunna mina zalimina, bokkoon nañ ci ñi tooñ. Loolu ñuy topp di ko répété ñoom di ko wax. Ay waay yaa way la naa, di ko wax di ko wax ba yàlla nee na nekk fa di lakk ba mujj gi ma lakk leen di leen lakk. Fi nit di am espoir kon ni ñi nekk safara dana mas a jeex. C'est ça la preuve. Kon dafay mel ni jahanama ginnaaw des milliards et des milliards de siècles dina mas a jeex. Yàlla mu ne du ñu dañ ci li wax loolu. Tilka daxwaahum, loolu rek mooy nekk seen wax yi ñuy wax ñoom, ba man yàlla ma lakk leen ba moissonné leen ba ñu, maanaam nu ma ko mën a waxee loolu, dëbb leen ba ñu mokk ba tuuti, Wal leen ba ñu nooy ba jeex tàkk ba disparaître totalement.
wal leen.
Maanaam noonu la ñuy def ñoom jahanama. Am na ñu wax ne ñi nekk safara xam nga dañuy mujj génn. Yàlla mu ne dama leen di mujj wal ba ñu nooy, lakk gi safara da leen di lakk, di leen wal, di leen wal ak pression yi, parce que safara dafa ay pression. Maanaam day mel ni bu nekkee jahanama dafay mel ni ay milliards de tonnes moo tegu ci kawam, yaram bi dañ koy tànc, dañ koy dafa lu lay bës di ko nangu. Pression yooyu ak lakku safara gi moo leen di lakk, ñuy mujj di tuuti di ndaw, dañuy mujj di tuuti ñoom ñu ne safara di lakk ñuy ndaw pendant des milliards de siècles nag, ñuy ndaw di tuuti di tuuti di tuuti ba mujj ndaw ba moissonné wu complètement ba jeex. Xasidan xaamidina wala yàlla wax tilka daxwaahum hatta jaxalnaahum xasidan xaamidina, ba mu mujj moissonné leen, éteindre leen, fay leen, ñu soog a jeex. Bu ko defee ci la nit ñi di dajaloo taxaw, nga gis rëg-rëg gi mel ni ay naaj wu tàng wi, nga gis jant bi dafay suufee, dañuy wax ba mel ni luy frôler bopp nit ñi.
Nga gis koo xam ne deru bopp bi day arraché wu, ngay seen yuur gi nii mu nekk ndox. Yuur gi nekk ndox. Effectivement, parce que jant bi ci boppam, suñu jant bii nii, suuf si nii, dina dem benn instant boo xam ne jant bi dafay ñëw ba mel luy frôler suuf si.
Da koy jege.
Loolu c'est scientifiquement lu am la. Loolu ñuy wax ne yow ma xiyaam jant bi day ñëw bay laal suuf si. Scientifiquement c'est prouvé, jant bi dina dem ba benn moment xam day ñëw ba mel luy frôler suuf si. C'est dans quelques milliards d'années, voire dans quelques millions d'années. Parce que dafay épuiser ses gaz d'hydrogène, dafay def benn inflation moom jant bi. Te naan bum corps bi nekkoon ci kaw da koy lâché. Léegi nag day ñëw, day avaler Mercure ak Vénus, ñëw bay frôler la Terre, foofu lay yem. Loolu c'est prouvé scientifiquement. Moo tax li la yow li ñu la wax yonent bi jàngal ni la yomal xiyaam jant bi day ñëw bay laal ja kii, mën nga ko gëm. Parce que effectivement ci moment boobu nag la ñuy dekki. Ci tàngaay woowu nga xam ne ay 5000 degrés Celsius la, nga xam ne weñ day évaporer seey, ci la ñuy dekki nag ñun nit ñi, te doo dee parce que du bisu dee.
La ilaha illallah.
Taxaw nag ci tàngaay woowu, rëg-rëg ji mel ni ay nit ñi gis jahanama. Boo ko séenee, ki ko gis day mujj moom sawaay danaan man xam naa ni Yàlla duñu dugal fii. Nit ñi Waaw, dañ naan waaw, xam naa ni Yàlla daf ñuy tiital rek, mais duñ dugal fii quand même.
Du ma fi dugal.
Maanaam lii c'est trop pour que Yàlla duñu fi dugal. Ñoom yéefari seen bopp dañ naan non, xam naa Yàlla duñu dugal safara quoi, peut-être daf ñuy kii nii rek.
Daf ñuy xëbal.
Daf ñuy xëbal, mais quand même duñu dugal fii quand même. Parce que gis nga loo xam ne pour yow lii jéggi na day wa jaaduwul, ëpp na. Ak lu ñu mën a def lii jaaduwul. Juróom-ñaari jahanama yëpp, xam nga safara dafa def ay anneau. Jahanama safara ay anneau la def, ay cercle, benn couche, beneen bi ñëw gën a suufe, beneen bi ñëw gën a suufe, comme si que lu def benn genre, beneen nekk benn genre tourbillon.
Genre teen lay doon quoi.
Comme genre teen, waaw kay.
Teen.
Comme genre teen boo xam ne nag lu muy daw, lu muy dem rek muy gën a ndaw, ay couche la. Première partie bi day def nii, deuxième partie bi ñëw. Muy xam nga juróom-ñaari jahanama yooyu. Safara yi: jahanama, lazza, ah, utama, Saayir, saxar ak aawiya.
Xutama.
Defe naa juróom-ñaari jahanama yooyu la, safara yooyu. Am ñuy wax ne que aawiya moo gën a suufe ci safara yi. Ñuy wax ne aawiya dafa la fa la, xam nga waylun fa waylun li nangam nangam nangam, waylun xur. Dañu benn xur la bu nekk ci biir jahanama, moo gën a lëndëm. Boo fa demee foofu dafa lëndëm. Parce que effectivement trou bi buy dem au fur et à mesure, lu mel ni ab teen day dem, day lëndëm, day mujj lëndëm, mais safara la, safara moo fa nekk, mais dafay mujj mel ni ak lëndëm ci ñoom. Léegi nag nit ñi boobu lañ la ñuy taxawee yomal xiyam. Yàlla fas yéene atte ana ñan ñoo nar a dem
jahannam.
Jahanama ak ñan ñoo nar a dem fa ci aljana. Nit ñi duñu dese tubéy, doo dese mbubb, waaye kenn du xool kenn, kenn du lijjanti kenn. Ñun la da ngay gis ku yoroon liir buy nàmp sànni ko, da ngay yor liir buy nàmp sànni ko. Da ngay gis koo xamante ni si bu gisee ay waajuram day daw, parce que mi ngi ragal ni àq ameel na leen ko. Mu nekk bis boo xamante ni si kenn du ko delloo ginnaaw. Temps bi dafay figé wu. Jant bi fi mu taxaw noonu fa la taxaw rek. Tàngaay yu mel noonu du am heure temps bi di dem, non non, day figé.
Day taxaw benn
Day taxaw benn place. Mu nekk yowmal qiyam, mu ndax bisu taxawaay la, bis boo xam ne le temps s'arrête. Waaye nit ñi ñoom dañuy rëf-rëf yi, dañuy raam, dañuy fëlëx fëlëx yi, ñii jugg, ñii taxaw, ñële ñii jonkan fee, fu waay xam jëm fa. Nga gis jin nit ñi taxaw, jinne yi wër leen, jinne yi,
Malaaka yi.
Malaayika yi wër leen. Waaye dana fekk yax juuja ak max juuja tamit ak yeneen xeeti jinne yu dul jeex, da nga leen di gis jaxratan. Da ngay gis ponkalum jinne muy pat pati di lox, tiit di lox. Yow jinne ji nga daan gis di jommi, da ngay gis jinne ji di pat pati lox. Laa ilaha illallah.
Am na koy nettali, nee na bi ngi waxtaanee saxaaba yonent boobu nga xam ni dafa ragaloon jinne. Ba fa jinne yi sàcc ko yóbbu.
Waaw waaw waaw
Ba ko soxna si gunge bu mu tuuri ndox. Ci guddi gi. Mu di ko tiital ne këf ko. Ne mu ne ko copp yóbbu ko, ne loolu moom mënu ko muñ.
Këf ko, mu ne ko cëfit kay. Ndeysaan, góor gu baax la woon. Du góor googu Moo doon kii ndeysaan, nu mu tuddati sax, moom góor gu baax la, ku bokkoon na ci ñi man alxuraan.
Ndeysaan.
Bokkoon na ci ñi mokkal alxuraan, waaye dafa ragaloon guddi. Waaye boobu Yàlla daf ko bëgg a def mu nekk messager ci jinne yi. Xam nga Yàlla dafay dajale ay mbir. Dafa ragal jinne, dafa ragal guddi. Bo ragal guddi koo gis rek ragal jinne tax souvent. Dafa ragal jinne, mais Yàlla bëgg ko def moom foofu mu nekk messager ci jinne ya.
Mu jàngale jinne yi.
Fa lay doxee moom dootu ñeme jinne ba faaw. Moom fa lay doxee moom ñeme jinne ba faaw.
Dootu ragal jinne.
Dootu ko ragalati. Ku dem ba ca dëkku jinne yi ni fa fàng ba di leen jàngal, ragal naa ne yow kii ragal ci jinne yow dootoo ci bokk.
Nga dee dëgg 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 dëgg.
Waaye ndeysaan, noonu la nit ñi di taxawee yomal xiyam. Ñuy commencé atte bi nag, jugement bi taxaw. Raj raj loo ji, xam nga ano yi taxaw nii, nga gis mbooloo yi taxaw, ñi war a traversé Chiraat, foule bi taxaw. Nee nañ foofu danañ wax ni yonent bi dana taxaw ak xeetam. Yàlla ni yonent bi: looy xaar pour traverser yàgg sa xeet? Mu ni ko: ñun kat dañoo xamul nu ñuy def ba traverser. Mu ne ko: xanaa amuleen woon ay jàkka? Yaa ngi dégg njaga? Mu ne ko: ah kay. Mu ne ko: ñu doon dugg ci julli ca jàkka yi nañ dugg ci jàkka yi.
Waaw.
Kaaba gi ñëw nekk comme bopp train, jàkka yi ci àddina bi yëpp ñu lonk ko ci. Kaaba gi traversé ak ñoom, ñu doon julli ci jàkka ya dem dugg ci biir jàkka ya. Kaaba gi traversé ak ñoom Chiraat. Am na ñoo xam noonu la ñuy traversé Chiraat, ci seen biir jàkka yi la ñuy dugg, mel ni ñu nekk ci train, mu traversé.
Mu jàllale leen.
Mu jàllale leen. Am na ñoo xam ne dëgg la, ñoom ñooy jàll ak seen tànki bopp, ne ci naan rëg rëg rëg, tañax tañax, tël tël, tañax tañax, di kër kër yi, di kër kër yi, mais quand même jàll. Am ñu baree baree bare ñoo xam dañuy war dañu biir jax jahanama. Am ñoo xam ne dañuy am ay waruwaay yu ñu yéeg, mu traversé leen. Am ñoo xam ne malaaka moo leen di këf naaw ak ñoom. Am ñoo xam ne ñoom seen bopp ñooy naaw jéggi Chiraat, ku nekk ak tolluwaayam. Am ñoo xam ne ñoom ñooy naaw jéggi Chiraat, duñu sax laal. Am ñoo xam malaaka leen di fëkk jéggi ak ñoom Chiraat. Am ñoo xam ne ay waruwaakaay la ñuy jël. Am ñoo xam ne ca jàkka yi la ñuy dugg, ca train ya. Duñuy mel ni ñu toog seen, mel ni ñu toog ci ay métro.
Mu jàllale leen.
Mu jàll ak ñoom fif, duñu sentir sax ni romb nañ Chiraat.
Malaaka yi ñoo leen di jàllale.
Ñoo leen di jàllale.
Jawaaduhum kawaa'id al malaa'iki ala siraati minnatan lil maliki. Sama Cheikh Alhaji Malick.
Wallahi.
Sa sopp bi loolu la wax.
Wallahi wallahi.
Waaw, nee na waa njabootu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ñoom ci jogrey malaaka yi la ñuy jaar.
Ñoo leen di teg ci seen i mbagg.
Wallahi ndeysaan.
Yóbbu leen.
Ndeysaan.
Naaw ak ñoom, parce que nit ki nar a texe bu dekkee rek, dafay gis benn cortège bu taxaw di ko xaar. Cortège. Am na ñoo xam ni cortège mooy taxaw di leen xaar.
Moo di jàllale.
Di daan bokk ci biir suuf si rek, ñu ni ko sëriñ bi, yow bul xalaat dara, tu n'as rien à craindre. Ñun ñoo àndoon ak yow ci àddina, xam nañ sa lépp.
Ndeysaan.
Yéegal fii, nga yéeg ci benn genre avion, am cortège yu malaaka yi bu la topp. Ngay dem jëm Arash. Nit ci di ko gis nii. Xam nga jour boobu, distance yi dafay mel ni interplanétaire. Arash nekkul ci même suuf bi ñuy nekk, da ci beneen planète la, ci beneen univers la. Suuf si avant ñu koy yóbbu ci ardu Zimzim, xam nga fi la ñuy dekkee ba pare, nekk ci situation yu difficile yooyu. Mais ci la il faut que ñu yóbbu ñu ardu Zimzim, parce que léegi univers bi Yàlla daf ko war a détruire. Bu ñu indee nag ci ardu Zimzim, ñu taxaw ci nit ñëpp, ñu quitté suuf bii dem ci kaw suuf boobu taxaw fa nag, fa la Yàlla di soog a tukkale àddina. Tukkal àddina bi ngay dégg. Moo tax di nga dégg njëga ma naan laan.